Ku bañ a dégg xasida doo dem aljana, ndax boo demee ba biir aljana, xasida gii di xasida Mawaahibu Naafi moom la xuurul ayni yi di jàng, moom la wildaan mooy gone yi yor service bi ci aljana di jàng. Maanaam boo demee ba biir aljana da ngay toog, soxna yi nga xam ni mooy xuurul ayni yi buñ lay servir nan la anni jazaka rabbun hadaka fawqa munaka yawma jazai. Xale yi nga dégg ñuy doxantoo naan antal karimu anal xadimu dëhran udimu fii ka sanaa yi. Lii moo am biir aljana, mooy wajalha mimma tataxanna biha xuurul aynu wal wildaanu fil jannati allati wu'idda al muttaqun. Xasida gi nag li ci gën a yéeme mooy sëriñ bi bi mu ko bindee, waa malaaka yi muqarrabiina yi nekk ca kaw ñoo njëkk a mokkal xasida gi, mu soogay wàcc ci kaw suuf. Te bokk na ci xasida gi li ci gën a doy waar mooy bi ko Sëriñ Tuubaa bindee ba noppi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni Sëriñ Tuubaa: xasida gi bind nga ko ba noppi, waaye dama bëgg léegi nga ma koy jàngal, ma koy déglu. Moo tax xasida gi sëriñ bi moo njëkk a takk ndiggam. Ba am na ci air yi sax boo xam ne sëriñ bi moo ko doon jàng bi mu nekkee ca géej gi. Bi mu ñëwee Njaareem moom sëriñ bi déggaat mag ñi di ko jàng. Kon xasida gi xasida gu doy waar la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daar Sunna, ñu ngi leen di leen ziar, xiyaakum laa bayaakum. Ab Jamil, Ab Jamil, waa ji li ko sànq leen dong la, mooy ñoom dañoo yaakaar ne bàyyi diw lu mu wax rek dëgg la. Waaw, erreur bépp foofu la nekk, musiba bépp foofu la nekk. Mooy ñoom bàyyi diw ay waxam kenn du ko segg, lépp lu mu wax dëgg la, lu mu wax lay la, lu mu wax xojja la, lu mu wax dalil la, lu mu wax kenn du ko wecce waxu keneen. Bàyyi diw du juum, bàyyi diw du wax lu amul, bàyyi diw du jaawale, bàyyi diw du wax naka su dul noonu, bàyyi diw ay waxam du juuyoog alxuraan sunna. Ñoom noonu lañ jàppee bàyyi diw, te mbir mi demeewul noonu. Bàyyi diw day juum, tey day bind loo xam ne wérul, tey léeg-léeg mu bind loo xam ne amul, léeg-léeg mu bind loo xam ne doo ko fekk ci kitaab, doo ko fekk ci sunna. Moom bàyyi diw tey ay mbindam njaxas bari na ci lool, bal da cee fees dell. Ko ñoom loolu dañoo yaakaar ne bàyyi diw daal lu mu wax rek dëgg la. Problème loolu la ñoom, problème loolu la ñoom duñ xool bàyyi diw li waxam ji ndax dëppoo na alxuraan sunna am déet. Waaw, ñoom bàyyi diw bind na ko rek jeex na, seen yoon nekkatu ci leneen. Waaw, ñoom bàyyi diw bu xasee wax rek xooltuñu leneen, xooltuñu keneen. Waaw, ngëm-ngëm boobu bi ñu am ci bàyyi diw nag ci yàlla dong lañ ko waroon am, moom borom asamaan suuf ak képp koo xam ne yàlla nee na kii du waxantu, kii lu mu wax dëgg la, lu mu wax maa ko ko wax yu ku ko topp jub, ah ku ma bëgg da nga koy roy, ku wuuteeg moom ma teg la fitna, boo dee ma mbugal la, ila axiri. Tayib, waaw, waaye koo xam nit ordinaire, nit simple, nga jël ay waxam rek naan moo ko wax waa aljana bu la dee service nangam nangam, jigéen ñi nekk aljana bu la dee nangam ak nangam, gaa yi nekk aljana lii la ñuy zikkar ak yu ni mel. Xam nga wax ji kenn xamul lu mu doon. Waaw, aljana lu fa waay di wax da ngay indi dalil. Boo nee nit dana dugg aljana di jàng alxuraan, ñun la ah waaw loolu am na dalil, ndax insa salaam moo ni nit ki bu duggee aljana kooku yàlla daan ko jàngal di daal di yéeg, mu jàng di yéeg kemt laay la man ci alxuraan karim. Amaa bu dee ay journal yi nag moom jëmul fenn, kii bu ñu fonto waay. Mais li leen ko teg leen dong la, mooy ñoom dañoo jël bàyyi diw def ko yàlla. Problème loolu la, ñoom bàyyi diw dañ ko yàllal quoi, loolu dong la. Waaw, li muy wax nii dara wéru ci, yal na ko yàlla gindi.
Oui, daal sunna bëgg nañ leen, ñeen cool, yéen a ngi am jàmm. Laay vidéo yi sax dañ ko war a interview quoi, yooyu amul benn njëriñ quoi wallaay. Ndax salaam moto seconde na bi fa ngay passé dégg fi lu ko nakari di wax waa ji ay xama ay wax yoo xamante ni donte ko du yoon sax, mais xoolal ma jóg. Yii nii nañ ko éviter quoi, saar yi ama rek ay métti xol la lay jox yoo xamante ne mën na la pousser ngay wax loo xamante ne boo ko wax. Waaw, waaye du dara, du tus, du pënd. Yow tey jumaa yi ma doon jullee nii tey ajuma mooy loolu, yaa ma gën a xam. Waa ji toog ci ama imam bi ñoom muy def genre daawa yooyu xam nga, mais si bàyyi diw rek la doon daaw ak xew-xew bi war a am nii fu toll ni juma wala dimbali nit ñi si yàlla ak yenente bi wax ay waxi doomu aadama yoo xamante ni sax waaye daanaka Sénégal li tax mu tara nii mooma, ndax Sénégal nekk ci ay xarxar nii mooma, ndax bind mi doy waar, sonal nañ nit ñi ah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Daaru Sunna. Hayya Allah mashayikh wa bayaakum. Cheikh Abou Jamil. Cheikhana Abou Halima, lu mu doon wax rek, da ngay am vidéo yu doy waar ngay am de, ama foo koy amee ji. Waaye kii tamit yéeme waat na de. Allahu akbar, allahu akbar. Waaye fu mu daanale rek, foofu mooy mbir mi. Lu doy waar la de. Moom kasida bi moom doy na waar. Waaye moom lu mu leere moom mooy lu mu reere dafa rëy de. Mooy ne lu aju si umpo, ki xam umpo moo la ko war a wax. Li aju si umpo moom du ne da ngay toog rek xelaat xam ko, mais boobu moom alimul xayb bi moo la ko war a wax, si wax yu rek la war mën a jóge, nga xam ne lii lu am la, waaye mënul jóge si leneen. Te alimul xayb bi, ana lay bi nga xam ne moo wax li? Tasawuf loo leen waxal rek ñoo ko wax, ñoo ko def. Ma ngi jéggalu si gadu bi nag. Waaye dafay li nga xam ne daanaka rek gars yi nuñ koy waxee, sabar bu tas la. Fu nekk nit ñi, nit jaare fa. Allahu akbar. Duñ bàyyi seen xel sax, duñ bàyyi xel diine bi. Ñoom luñ bëgg a wax rek wax ko, luñ bëgg a saxal saxal ko. Li nga xam ne si umpa la aju, loolu wax yu moo la koy wax. Am na yu nga xam ne sax même yonent bi sallallahu alayhi wa sallam luñ ko wax loo rek lay wax yem foofu. Am na lu nga xam ne du si bugg a dugg. Dafa am fi nga xam ne ndax moom jëmm boppam dañ ne law moom lu mu wax rek, in huwa illa wahyun yuha. Moo tax kenn rek moo la mën a xibaare lii, mooy kii xam umpa. Te mën na koo jaaree si yonentam, mooy yonent bi wax la ko, waaye keneen mënu si dugg. Allahul mustaan. Yal nañu Yàlla gindi gindi la, waaye lu jafe wax rek mooy tasawuf soo fa nekkee moom, même sa xel bi sax dañ koy tëjaale, dañuy tëj sa xel. Su fekkee ne borom xam-xam nga, sa xam-xam bi dañ koy tëjaale. Yow sa xam-xam bi sax du la mën a njëriñ. Waaye su fekkee ne nit ki jàng na tuuti, moom li mu mën a jàng lii, su fekkee ne jàng na tuuti rek, dina xam ne xaybiyaat moom borom aalimul xaybi rek moo la ko mën a wax. Yal nañu Yàlla gindi gindi leen, waaye lu yërëmu la de, wallahi. Ndax lii moom mën naa yóbbu nit si leneen de. Man wax ma ne leneen la de, waaye mën naa yóbbu nit si leneen. Ndax li nga xam ne si xaybiyaat la aju, nga bugg si dugg, loolu dafa mel ne lu nga xam ne sunu borom moo ko jagoo nga bugg a dugg de. Loolu mën naa indi nit, mën na laa indi leneen de. Yal nañu Yàlla gindi gindi leen rek balaa faatu di fekk nit si lii. Yal nañu Yàlla defal lool.